Si dars bi nii ñëwuñu pour wax ngëneelu Jawharatul Kamal wala dugg ci yenn détails yi wala nan la ko Cheikhu Tidiane jotee ak li ci nit ñi di wax yu mel noonu, déedéet. Dañuy ñëw rek pour firi ko, firi boo xamante ni c'est terre à terre, nga xamante ni taalibe bi dina xam maanaa li muy wax lan la ci arab. Xëy na ñu junj ci ne lépp lu nit ki di ut ci Yàlla ci sayroom ak yu mel noonu yëpp mu ngi làkku ci Jawharatul Kamal, ci xadaraat yi, ci xaqaayiq yi, ci mazahir yi. Yooyu dinañ ko ci junjaale, waaye duñu ñëw pour dugg ci fadail yeeg ngëneel yeeg yu mel noonu.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillahi wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi alfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ya himmata alcheikh ihduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bidafari. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci benn dars boo xam ne dañ kaa jagleel firi Jawharatul Kamal, ci firi boo xam ne bu soobee Yàlla duñu dugg ci détails yi ak ci ngëneel yeeg yi ci nekk, waaye dañuy firi rek baat yi ci firi boo xamante ni mbooleem nit ak martaba moo mu ne am dayo boo munti am di nga mun a comprendre ba booy wérd Jawharatul Kamal ngay xam firi maana yi nga wax. Ñi nga xam ne nag Yàlla may na leen dox bu sori, bu ñu bàyyee xel rek dinañ comprendre ishaaraat yi nga xam ne moom la Jawharatul Kamal amee ci biir, muy ishaaraat yoo xam ne da ciy ishaaraat ci mazahir yi, mooy feeñuwaay yi ñett yi, naka noonu mu ishaara ko ci xaqaayiq yi, mu ishaara ko ci xadaraat yi ak yeneen yoo xamante ni YouTube du place pour ñu koy wax. Jiitu loolu, ñoo ngi jaale adduna bi yëpp, di jaale umma islamiya bi yëpp, di jaale tamit mboolem taalibe Baay yi génn nag àdduna suñu waajur, suñu sëriñ, suñu doomi sëriñ, suñu sëti sëriñ, di Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mansour ibnu Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mamoun ibnu Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, muy Sëriñ Mansour bu sëñ Mamoun Niass génn àdduna. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla gërëm ko, teral ko, boole ko ci barzaq Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Mu nekkoon boroom xam-xam bu kéemtaane woon, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne mawtu aalimin musibatun wala mawtul aalimi musibatun la tujbaru wa najmun tumisat wa mawtu qabilatin ahwanu min mawti aalimin. Mu ne génn ak àdduna boroom xam-xam musiba la buñ dul dabaatal abadan, biddéew la bu soow. Mu ne na ngeen xam ne ab xeet lëmm dee moo gën a oyof ci nit ñi boroom xam-xam bu génn àdduna. Non seulement boroom xam-xam la, waaye ku bëri woon njëriñ la ñeel doomu aadama yi. Te ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadiisu Abdullah ibnu Abbas, mu ne ahabul amali ila Allahi azza wa jalla sururun tudxiluhu ala muslimin aw takshifu anhu kurbatan aw tatrudu anhu jazaan aw taqda anhu daynan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne li gënal Yàlla ci jaamam yi mu koy jaamoo mooy muy sonn ci mbindeefam bi, parce que li mu fi tudd ni yëpp ci mbindeef bi lay dellu, mooy mbégte booy duggal ci xolu jullit bi, mu ne wala mu nekk ci ay jafe-jafe ak ay tiis nga fexe ba génne ko ci, wala mu am ay soxla nga taxawu ko ci, wala mu am ay bor nga fayal ko ko. Lii ci la Sëriñ Mansour Niass nekkoon, ci la baayam Sëriñ Mamoun nekkoon, ci la maamam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nekkoon. Yàlla na Yàlla fay ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi koy jaale àdduna bi yëpp, di ko jaale waa Ndaanaan Faydu. Dafa am benn boroom xam-xam, dafa am woy yu mu woy wone ne ki meloo melo yi moom mooy buur ci nit ñi, di buur ca Yàlla. Waaye boo xoolee melo yooyu yëpp da nga koy gis ci Mawlaaya Cheikh Mansour bii nii. Dafa ne muluku duna dallu wa taahu tasharradu wa dannu bi anna almulka yabqa wa yanjidu siwa mulku rabbi nnaasi lam yabqa duunahu huwa alwaxidu alqahaaru yaclu wa yuxmadu wa man raama xuldan ahmala alxulda xalfahu tazawad bi taqwa Allahi min daaka taxludu wa alqi ala taaha safaa mahabbatin wa sallim unaasan sallamuuka wa saddadu wa man naala haadi naala mulkan muxallada wa mal mulku illa al amnu yaa man yuraddidu. Mu ne buuru àdduna yi ñoom ñëpp réer nañ, jàdd nañ yoon ba ñu foogee ne seen nguur gi day sax wala seen nguur gi dafa am dara lum leen di dimbali. Mu ne lu dut nguur ak Yàlla bi de, xamal ne amul beneen buur buy des, ndax Yàlla huwal waaxidul qahaaru, mooy kenn ki noot. Yàlla rek moo fi nekk noot, keneen ku dut moom yëpp dañ laa noot.
Moo tax mu ne yaalu day kawe, wa yuxmadu mu sax ci ñi koy sant. Mu ne kon waman raama xuldan, képp kuy sàkku sax, ahmalal xulda xalfahu, sànni nga bunt bi wala sànni nga li lay permettre pour nga sax sa ginnaaw. Wala fii dañuy léeb ne lépp loo gis bopp ba rek génn nga ñëw na, maanaam garabu dee moom mooy bañ a judd. Ba nga juddoo rek ci nga sànni option bi la mënoon a permettre nga des. Mu ne kon li des rek mooy tazawwad, na nga am yóbbal bi taqwallahi, na doon yóbbal bi na doon ragal Yàlla. Mu ne min zaaka taxludu, loolu moom boo ko amee rek di nga sax, ndax nit ñi dinañ des di wax ci sa baax, te boo demee Yàlla dina la teral. Mu ne naka noonu wa alqi ala Taaha safaa mahabbatin, fexeel ba nga bëgg Yenent bi sallallahu alayhi wasallam mbëggeel gu jagoo, mbëggeel gu sell. Mu ne wasallim unaasan sallamuka wa saddadu, na nga may jàmm doomu aadama yi ñoom ñëpp, fexeel ba doomu aadama yi mucc ci sa ay. Mu ne wa man naa la haadi, képp ku am lii, naa la mulkan muxalladan, am nga nguur gi sax. Bu fekkee buur àdduna yi nguur gu sax la ñuy wut, mu ne leen lii mooy nguur gu sax. Mu ne wamal mulku illa al amnu yaa man yuraddidu, mu ne nguur nekkul lu dul nga am sécurité. Yow miy laajte, yow miy sikki saaka lan mooy nguur, xamal ne nguur nekkul lu dul nga am sécurité. Te boo ragalee Yàlla am nga sécurité ci Yàlla, sa àllaaxira baax na. Boo mayee nit ñi jàmm am nga sécurité ci àdduna, kon sa àdduna baax na. Mu ne kon lii mooy nguur. Yàlla mayoon na ko ko, Yàlla na ko Yàlla barkeem des ci njaboot gi ak mbooleem jullit ñi, waaye Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar ci moom bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Jawharatul Kamal nag, comme niñ ko waxee ci ubbite bi, mooy bëri na ay wax lool ci ay ngëneelam ak yu mel noonu, waaye ñiy weddi ngëneel li doy na leen rek bu ñu xamee ne képp ko julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon, ma julli si yow 10 yoon. Te kenn mënta natt ngëneel ak Yàlla julli ci yow benn yoon, waxuma la ak 10 yoon. Loolu rek doy na pour nga bañ a weddi ngëneel yi. Waaye ñiy weddi ngëneel yi weddee wuñ ko lu dut dañoo am problème. Yàlla na Yàlla dindal leen problème boobu. Beneen bi mooy ñi nga xam ne seen dox sori na, bu ñu seetloo bu baax dinañ gis ne lii nii koom-koom la ñeel bépp aarif billaahi, ñeel képp ku soxla woo Yàlla di dox ci Yàlla. Li ngay wër ci sa sayru yépp, boo ñëwaatee ci Jawharatul Kamal danga ko fa fekk. Moo tax ñu tuddee ko or bi mat, mooy wurus bi mat. Jawharatul Kamali mooy or bi gën a mat ci or yi. Mu ne allahumma, yow Yàlla, ci say mbooleemi tur, salli jullil, wa sallim nga sëlmal, ala ayni rahmati, ci ki nga xam ne moom mooy jëmm yërmande, ar rabbaniya gi ko jak Yàlla, maanaam nga xamante ni yërmandeek Yàlla la. Wal yaquutatil mutaxaqiqa, wal yaquuta ak trésor mooy wurus, al mutaxaqiqa bi dëgg-dëgg, alxaaitati bi nga xam ne moom moo peek, moom moo wër, bi markazil fuhumi wal maani, mbooleem dépôt wu fahmu yi, mooy compréhension yi, wal maani ba tey ci maanaa yi. Maanaam képp kuy dégg ci Yàlla ak loo mënti dégg ci Yàlla, moo xam ñi weesu, ñi fi nekk ak ñiy ñëwi ñëpp, xamal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy kiy peeg loolu noonu. Feneen sax dina la wax ne moom mooy jëmmi loolu noonu ngay comprendre ba tey. Moo tax Jawharatul Kamal boo xoolee ñetti wàccuwaay moo si nekk, comme niñ ko waxee woon rek. Am na allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya, allahuma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati, allahuma salli wa sallim ala talaati alxaqi. Ñi xam feeñuwaay yi bu ci nekk boo xoolee buñ fa tollee ni Yenent bi joxee Cheikhu Tijaani mbir mi, ni mu koy firee ak liñ fay wax rek, di nga xam dëgg-dëgg melo yi moo dëppoog ki nga xam ne moom mooy mazhar bu njëkk bi, mooy feeñuwaay bu njëkk bi. Buñ demee ci beneen bi, di nga xam ne dëgg-dëgg melo yi moom mooy ki feeñ ci feeñuwaayu bu digg doomu. Buñ demee ba mujj ba ci talaatil xaqi, naka noonu tamit di nga xam ne kii mooy ki feeñ ci feeñuwaay bi mujj bi, mooy almadahir althalatha. Moo tax mu ni bi markazil fuhumi wal maani. Naka noonu na nga julli ci ki nga xamante ni moom mooy leeru akwaan yi, leeru kawnu yi, leeru pay yi, ki nga xamante ni tamit moom mooy kiy feeñal lépp lu feeñ. Maanaam li Baay waxoon ci Sirul Akbar, Baay dafa ne woon allahu ma arsala illa Muhammadan, Yàlla yóndiwut ku dut yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mboolem feeñuwaay yi feeñuwaayu yenent bi la rek sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni at al mutakawwina, ki nga xam ne moom mooy amal, maanaam mooy feeñal. Al aadami yi, ki nga xam ne tamit moom mooy ki meloo meloog aadama. Moo tax aadama tamit ba tey lu jara xam la. Saaxibil xaqi, ki nga xam ne moom mooy boroom alxaqu, mooy boroom dëgg. Ar rabbaani bi nga xamante ne bu Yàlla we la. Bu fekkee ar rabbaani melo la ci alxaqu, mooy bu Yàlla we. Bu fekkee melo la nag ci saaxibi, Bu boobaa mooy ki nga xamante ne rek nitu Yàlla la, ci mbiram Yàlla lay dox. Mu ne albarqil astai mooy jullil tamit ci ki nga xamante ni moom mooy melax bi feeñ bi muzunil arbaaxil maali ati, wala bi feeñal bi muzunil arbaaxil maali ati, bi feeñee, bi feeñalee nuage yi nga xam ne dañoo fees dell ñeel li kulli mutaaridin, ñeel képp ku dékk, maanaam képp kuy xaaraan, minal buxuuri, moo xam ay géej nga yor wala awaani wala ay ndab nga yor. Maanaam képp ku soxla woo Yàlla di ut ci Yàlla dara rek, xamal ne Yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy ki fees dell ak mayu Yàlla yi ci fuyudaat yi ak imdaadaat yi di la ko jox. Moo tax Junayd di waxoon na ko, mu ne anta baabul ilaahi ay yumri in waafaahu min gayrika laa yadxulu. Yow Yàlla, yow yenent bi, yow yaay buntak Yàlla, képp ku dukki ci Yàlla te jaaru ci yow du dugg mukk ci peyu Yàlla bi. Kon yenent boobu sallallahu alayhi wasallam moom mooy almuzuni al arbaaxi al maaliati li kulli mutaaridin min al buxuuri wal awaani. Mu ne na nga julli tamit yow Yàlla ci sa leer gi nga xamante ni moom mooy gi melax, alladi ba nga xam ne malata feesalee nga ko bihi ci moom kawnakal xaaita, mooy sa univers bi nga xam ne sa aalam bi nga xamante ni moom moo peek, moom moo wër bi am kinatil makaani, ci mboolem barab yi nga xamante ni yu existe lañ. Maanaam bërëb ak jamono ñoo ngi desee di nekk ci tëbbak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne allahuma yow Yàlla salli na nga julli wa sallim nga sëlmal ala aynil xaqi, ci ki nga xamante ni moom mooy jëmm ak xaqu. Alxaqu mooy Yàlla. Alquran wax na ne dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma tad'una min dunihi albatil. Xam leen ne Yàlla moom mooy dëgg, leneen li ngeen di woo lu dul Yàlla yëpp neen la. Mu ne ala aynil xaqi, ci jëmm ak xaqu, allati ba nga xam ne tatajalla feeñ na minha bàyyeekoo ci moom urushul xaqaa'iqi, arshuk xaqaa'iq yi. Bu ñu xoolee baatu xaqaa'iq benn yoon la ñëw ci jawharatul kamal, mu nekk loo xam ne moom mooy dëpp ñeenti xaqu yi ñëw ci jawharatul kamal. Jawharatul kamal ñeenti xaqu ñëw na ci. Benn bi ci jiitu mooy saaxibil xaqi, saaxibil xaqi rabbaani. Beneen bi ci jiitu, beneen bi ci topp mooy aynil xaqi, waaye yeneen ñaar yi mooy talaatil xaqi bil xaqi. Kon ñeenti xaqaayiq yi ñëw nañ, muy xaqu, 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 ndax xaqaayiq yi ñeent lañ, waaye gis nga mu dajale ko ba tey ci benn baat muy urushul xaqaayiqi. Naka noonu tamit mutaxaqiq bi, ki nga xam ne moom mooy feeñ ci xaqaayiq yi, ba tey benn yoon la ko indi, mooy alyaqutatil mutaxaqiqa. Moo tax sayru bu yéeme la, mbir mu yéeme la, jawharatul kamal mbir mu yéeme la, Yàlla nañu Yàlla may ñu dab ko. Mu ne aynil maarifil aqwam, ki nga xamante ni moom mooy jëmm ak irfaan yi, jëmm ak xam yi nga xamante ni ñoom ñooy yi gën a jub, wala nga ni mooy ki nga xamante ni moom mooy sewnde xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo gën a jub. Xam nga Cheikhu Tijaani mu ngi wax naan laa yashrabu waliyun wala yasqa illa min bahrina. Mu ne amul benn waliyu buy naan wala di nàndal lu dul ci suñu géej. Loolu ishaara la ñeel wax jii ni, parce que dafa ne aynil maarifil aqwam, ki nga xam ne moom mooy sewnde bi ballal mboole maarifa yi nga xamante ne maarifa yu jub lañ. Naka noonu siraatika taamil asqam, sa yoon bi nga xamante ne moom moo gën a jub ci yoon yi. Naka noonu allahuma yow Yàlla salli jullil wa sallim nga sëlmal ala talaatil xaqi, ci ki nga xamante ne moom mooy feeñu waayu xaqu. Xam nga fee waxoon na ne aynil xaq yi, jëmm ak xaqu. Fii mu ne feeñu waayu xaqu bil xaqi, ci xaqu, maanaam feeñu waayu dëgg ci dëgg, te alxaqu huwa Allah. Alkanzil azam, ki nga xamante ni moom mooy koom bi gën a màgg, gën a matale ci feeñukaay. Ifaadatika, ki nga xam ne sa mbëmbëstal la, sa yokku la, min ko gu bàyyeekoo ci yow, ilayka dellu ci yow. Na nga julli ci ki nga xamante ni ba sa mbëmbëstal la, sa feeñuwaay la yow, sa feeñuwaayu jëmm la, waaye tamit ci moom nga sotti fuyudaat, mooy ay mbëmbëstal faydu yi nga xamante ni ci yow la bàyyeekoo di dellu ci yow. Naka noonu moom mooy ki nga xam ne ixaatati nuuril mutalsam, mooy ki nga xam ne moom moo peek mboolem leer yi, waaye al mutalsam ba tey des nag di ki nga xamante ni ku ñu nëbb la. Boo xoolee jawhara ci ñetti feeñuwaay yi rek lay feeñ, ànd ak ne feeñuwaay yi yëpp yenent bi la sallallahu alayhi wasallam, waaye turu feeñuwaay yi day ute. Mu ne sallallahu, Yàlla na Yàlla julli alayhi ci moom, wa ala alihi ak waa këram, salaatan julli goo xamante ni tuarrifuna danañu xamal bihaa ci moom iyaahu dëgg-dëgg yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon boo xoolee mazahir yi, comme ni ma ko waxee, Boo xoolee allahuma salli wa sallimi, di nga ci gis ñetti allahuma salli wa sallim, moo lay wan ne ci mazahir yi. Naka noonu mazahir yi bu ci nekk da nga cee war a am fanaawu, am ci baqa, mooy da nga cee war a jeex desaat ci, mooy salli jullil wa sallim nga sëlmal. Jamonoy salaatu boobu fanaawu la, jamonoy salaamu boobu baqaawu la. Boo xoolee alquran ñetti aynu la indi, ndax ñaari benn la, mooy tajri bi ayunina, wasnail fulka bi ayunina, ñaar yooyu yëpp ci benn maanaa lay wax, donc benn rek lañ koy jox. Waaye ñetti yoon la alquran indi baatu ayunina, suñuy sewnde wala suñuy bët wala suñuy jëmm. Moo tax ci biir jawhara di nga fa gis tamit ñetti ayn: aynul rahmati, aynul xaqi, aynul maarifi. Xaqaayiq yi tamit ñeent la, nga gis leen ci baatu xaqu yi mu indil leen mutaxaqiq bi nekk benn. Xadaraat yi ñeent la, xadaraat yi juróom la, nga gis moom la indi ci njëlbeen ba, mu ne la na Yàlla julli ci ayni rahmati rabbaniya, na Yàlla julli ci alyaqutatil mutaxaqiqa, na Yàlla julli ci annuuril akwaanil mutakawina, na Yàlla julli ci arbalqil astaai, na Yàlla julli ci nuuri kallaamii. Juróomi feeñuwaay yii nii, juróom yi moom mooy juróomi xadaraat yi. Ki nga xam ne dox na leen dina xam nan lañ toftalante ak lan moo tax Cheikhu Tidiane jaxasee leen nii ci njëlbeen ba. Waaye comme niñ ko waxoon, du place boo xamante ni dañ fay war a wax yenn yi. Moo tax ñu ngi gàttañ lu fii di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci weer mbóot bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.